Indahum fii ma yara basarun bahru awalayhi abaarun wa anhaaru. Waaye moo yéen sallallahu alayhi wa sallam tamit lu mel ci gaa yi baax yi, mu ngi mel ni ab géej boo xam ne ci wetam dex moo fa nekk wala teen. Ni géej gi gën a rëy dex yi ak teen yi not leen, noonu la yéen sallallahu alayhi wa sallam gën a féetee kaw ñeneen ña. Moo tax mu ne li badri nuurun azimun yustanaaru bihi lakin iza lam yakun li samsi izhaaru. Nen weeru Badar kat, ku nekk xam ne ne weer wu leer la, su fenkee day mel ni bëccëg, guddi gi day leer naññ, ku nekk mën a dox sa soxla yi. Nee na day fekk weer jant bi daa génnut. Badar mën naa leer naññ, waaye du mel ni bëccëg gi. Ni jant bi mën naa leerale bëccëg ba doo soxlawu làmp, noonu la yéen sallallahu alayhi wa sallam gën a féetee kaw yeneen sang yi. Mu ne li xasbi tuulun lada ayni lahu nazarat lakin iza xawlahu lan tabud asyaaru. Ne bant kat, bant gi tax gudd na ci gisin, soo gisee da naa bant bi kat bant bu gudd la, waaye day fekk ron daa nekk ci peggam, ci wetam, muy garabu ron. Ndax dañuy wax na garabu ron moom kenn yebu ko, ndax gudd gum gudd ak naqari yéeg. Kon yéen sallallahu alayhi wa sallam noonu la féetee kaw yeneen sang yi. Mu ne yakkuuna li biri maa un taaba masrabuhu lakinahu min xaliji bahri axtaaru.